Jataay bi dafa ne, xam nga ñi dama dégg ñuy wax ay affaire lem ak i suukar ak i oh. Xam nga dafa am loo xam ni wallahi Gànna wax na dëgg. Cheikh Gànna maa ko wax ni ko kenn waru laa sàllalu. Xanaa am na ñoo xam ne kenn warut a jaar ci seen tur direct, dafay am loolu ku tedd ki moo koy def. Gis nga barakatul maahi an la yantasharat jooju mu wax wa hasamat kulliyati wa basharat, dafa du koo tasaare, tasaare ko ñëppam ak féppam. Allahu akbaru mimma kuntu afhaluhu la leen waxoon, wala su axsha wala arju siwala. Waaye li Cheikh Gànna wax sànq ci diggante suukar ak lem dafa romb yooyu. Waaw, dafa romb yooyu. Xadim Ndaw barki dem dama toog bëccëg gi añ jot mu ñëw di ma wax waxi dama daagi, fekk ma nekk ci loo xam ne ma ne ko yow tu n'es pas sérieux. Waaw, ma ne ko sérieux moom bu ma li nga sant ndaw a tax, waaye sérieux di foofu. Waaw, yow li ma nekk nga may wax ay wax yi dama daa ci maar. Waaw.
Jërëjëf Mbacke.
Waaw, moom xam naa dama koy yemale fii ndax man li ma kii moom li ma kii xajul fii, li ma bëgg a wax xajul fii.
Xajul ci.
Waaw, moom daal mbégte mi daal moom wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla ku ne xam na ni ni ngay béggee ku tedd ki moom munta dara munta dend ak moom. Waaw, loolu moom ñëpp ko xam. Waaw, ñëpp ku tedd ki ñëpp ci am dañuy wax ni diw bëgg na Serigne Touba. Serigne Touba loolu maanaam Serigne Touba moom kenn du ko nangu, kenn gën la ko bëgg.
Serigne.